Kilifa diine, mais ku am parti tamit, maanaam koo xam ne am na parti boo xam ne moom moo ko am. Beneen bi mooy buñ delloo daaw, nga xam ne ñi ngi jublu ci ay élection, mooy Sonko nekk ci xat-xat. Xam nga am na kàddu goo xam ne boo ko waxee ku mel ni Sonko, ko bàyyee xel mën na koo jàpp. Te man dama jàpp ne loolu bu doon may it mu naqare, parce que tamit bi mu ko waxee daaw, nee naa man Sonko bi ma sëñ bii di wax bokkul ak Sonko bi ma xam. Jékki-jékkee ne xamuñu stratégie sax, ne am na ñoo xam ne Yewwi lañ bokk, dañuy seeti Sonko, bu ko defee mu daal di dem, du leen nangoo recevoir parce que day mel ni lu crise lu ba loolu feeru tappale la quoi. Maanaam Sonko da doon tappale. Te man wax dëgg Yàlla loolu wax na ko rek parce que wax na ko, sëñ bee ko wax, mais man loolu mu wax, wax dëgg Yàlla bokkul ak li ma xamee Sonko, bokkul ak li ma Sonko di woon wan, pour te dire sama digganteeg Yàlla. Loolu nag bu fekkee da nga ko wax nit muy benn gàkk-gàkk ci même jour boobu ci nga waxee ci veille bi, ci nga njëkk a waxee ne am na diw mi ngi fi, wax fi mu nekk, fi mu jàngee, jaar-jaar yi mu jaar ak li mu yoral ci côté banqaas yi Banque mondiale ak yooyu, muy ci Aline Mamadou Dia. Ba ci gàmm googu, parce que man daaw invité laa woon, ku mu invité moom mu yóbbaaleel, parce que man maa ngi nekk même champ de course bi mu koy wax. Bi mu waxee loolu, ma ne journaliste bi ma dendal muy Mbay Asit, ma ne ko: est-ce que xam nga sëñ bi Cheikh Tidiane Youm du nekk candidat? Ci veille bi laa la wax de. Mu ne ma ne ko ki mu tudd léegi te muy liggéeyee PNUD la xaw ma ban banqaas ci banqaas yu mbootaayu xeet yi. Mu ne ma ne ko kooku moo nar a nekk seen candidat. Mu ne ma ne loolu mënul nekk genre. Ma ne ko ba suba. Le lendemain la feeñ, mais le lendemain yamul ci feeñal loolu, ma daf ñu décriral benn Sonko tappalekat lu mu ci jublu ak loolu. Beneen bi mooy boo ko gam-gamlee ak li mu waxoon tey, médecin bi ñuy wax xaw ma lan Ababacar Wade, xaw ma nu mu tudd kooku, Mbaadu moom moo wax sëñ bi ne ko Sonko day tappale wala kan la. Mbaadu laay wax quoi, parce que moom moo wax léegi, moo wax lii. Léegi voilà, léegi bu ñu ñëwee ba campagne jot, ku mel ni Omar Youm ak kii Cheikh Tidiane Youm invité ko ITV, muy wax di décrire Diomaye comme ba tey koo xam ne matewu ko, maanaam ne bu ñuy fal comme entre Yewwi daal. Voilà, comme Yewwi dañoo waroon a tànn benn candidat. Man nag loolu yëpp dama jàpp ne ñu bari ñu doon ànd ak Sonko, da nga ciy jàngate ne liñ yaakaaroon mooy projet bi du dem, maanaam fi Macky Sall doon jaar ak ñëpp la ñuy jaar ak moom. Bu ko defee ñoom tey niñ defoon 2019 am ñu bénéficié wu ci électorat Khalifa Sall. Boo jàngatee dafa mel ni am na ñu doon ànd ak Sonko, que ça soit muy Bougane. C'est que nag Bougane moom dafa yegg ci comme moom ak tit wax rek la, li nit ñi def moom daf ko defut, daf ko wax nit ñi di maa ngi tuub, daf ko wax ci kaw rek deuxième tour. Mais am na ñoo xam ne même xalaat ak Bougane lañu amoon. Mais bu ma fàttalikoo Cheikh Tidiane yoom li mu doon wax noonu jëmale ko ci Joomaay, mooy pour wane nañu Joomaay bii ngeen di wax waruñu tànn koo xam ne dafay tâtonner, day taxaw naan nan la président war a comporter. Léegi nag boo ñëwaatee ba ren, man jàpp naa ne sëñ Moustapha Sy, Sonko waroon na ko seeti. Mais Sonko buy seeti sëñ Moustapha Sy, ban jour la koy seeti? Loolu faaw nit ñi, parce que da nga ci gis ñu bari ñi ngi wax naan Sonko waroon na ko kii parce que ku mën a maslaa ak ñi nga xam ne ñu ngi la doon traité de vulgaire violeur wala nag ñooñu taxuñoo jóg Sonko. Dañ fa fekk Sonko da leen fay mën a fekk ci ndaje bi. Mais ku mel ni xalif général Tidiane tey su ko Sonko demee di seeti, wala xalif général Mouride wala ku ko kii di loolu, xaj na seen coloré mën naa nekk, mais nit ki en tant que président de la République ak premier ministre du Sénégal mënoo ñàkk dem seeti xalif général Tidiane. Na taxawoon Amadou Ba di candidat am wala keneen di candidat am, foofu sax ngay xamee ne ñoom poste boobu, surtout le xalif général, ku ci taxaw war nga bañ a wut péete ak lu mën a am, mooy ñooñu yow la ñuy amal, yaay seen interlocuteur direct. Léegi nag bu fekkoon tey sëñ Moustapha Sy dafa am kër Tiwaawan ne fa, nga xam ne bu président demee Tiwaawan day mën a jóge fii dem seeti ko, day am. Sëñ Moustapha Sy ban jour lay dem gàmmu? Jour gàmmu gi, wala bu yeexee ba yeex veille di gàmm, veillu gàmmu, mais jour gàmmu gi lañ koy gis, ci la ko nit ñi di accueillir. Léegi yow kooku booy dem, xanaa peut-être que Dakar nga ko mën a fekk wala feneen ak feneen. Wax dëgg Yàlla, man ku ma naw la, man dama bokk ci ñi nga xam ne 2007 ak nëgëni man naa ne mursi fële champ de course laay gàmmool, parce que man li ma jàpp ci gàmmu mooy sangu ba set, yor sama kurus, tëdd sama lal, jàkkaarloog maam Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum. Bu ma ko dégloo ba noppi, xëy suba déglu Serigne Moustapha Sy, parce que au moins da nga fa dégg Lu la mën a kii ba ni muy tege. Mais nag suñu nekkee ci mbirum politique, nit ñi dañu war a xam boo waxee benn lecture boo xam ne war nañ ko mën a jàngate côté diine, nañ ko jàngat côté diine. Mais bu nekkee côté politique nag, comme dañu nekk ci terrain politique, dañ koy wax parce que daf ñu bëgg a déclarer loon nañu Sonko daaw comme tappalekat, parce que loolu lay tekki. Ren mu bëgg ñu ko déclarer comme workat. Te dañu war a te nit ñi amaguñu version Sonko. C'est bon à savoir. Maanaam Sonko mi ñuy waxal, wanaguñ ñu version wam, waxaguñu. Sëñ bi lañ déggagun mu wax. Respecté nañ ko trop, avec tous les respects, mais du tee man aw ma problème. Man nag dama bokk ci ñi nga xam ne du question politique bi. Suis un chroniqueur, damay amalante ak waxtaan presse bi. Amul question buñ may posé ci Sénégal ma koy ignorer. Dama ciy wax sama xalaat parce que ci penc mi lañ nekk. Mais su ma ko jàngatee mooy bu ñu xoolee tey Sonko, est-ce que dafa compté woon ci ay nit pour ñu mën koo muccal wala nangam ak nangam? Parce que loolu dafa am solo, nit ñi di ko fàttaliku. Boo xam ne yow bi nga jógee da nga ne ginnaaw Yàlla askanu Sénégal nga yaakaar, tàmmul sax dem ci ay sëriñ di fa làqatu. Bari na sëriñ yoo xam ne bu ñu waxee daf leen daan wax ne leen nangam ak nangam. Léegi nag quant à PUR ak Pastef, dañu bokkoon coalition nekk ci. Waa Pastef défendre PUR comme PUR war a défendre Pastef. Te raison pour laquelle fi ñu war a mën a xaaree Sonko mooy bi ñu demee ba ca tabb yi, nombre de députés. Est-ce que li nga xam ne PUR am na ko ci député, loolu bu demaloon boppam moom lay am? Est-ce que li nga xam ne moom la PDS am ci député, wàllu bu ñu demaloon seen bopp moom lay am? Est-ce que Taxawu li mu am ci député, bu demaloon boppam moom lay am? Soo xooloon député yi Sonko am, ñi ciy Pastef, nga xool ko ratio bi Sonko am moo ci gën a tuutule. Noonu la ko defee ci maire yi, noonu la ko defee. Beneen bi mooy ku jàppoon ne da ngaa yóbbaale Sonko. Sonko moom, wax dëgg Yàlla ak lu ko nit mën a sikke, nangul ko jomam ak fullaam ak faydaam ak endurance am. Fii mu yegsi ay pexeem moo ko fi indi, parce que fa Macky daan jaar ak nit sànq la jaar na fa ak moom. La tax Macky mënu koo sànq, bu fekkee ne nekk nañ ci ginnaaw Sonko, loolu lañ wax, nekkoon nañ ci ginnaaw Khalifa. Liñ waxi mairie Dakar ba ma nga fa, looloo taxoon sax Khalifa am. Kon Sonko mën naa ne sax Khalifa une partie am na lu mu defaral Sonko, parce que ci essai gam am na lu ci Sonko jël, xam ne mbir mi moom boo koy xeex, konteel ci sa bopp ba pare konte ci askan wi, parce que koo mën a lëngool tey lii mën na la cee fekk. Bu fekkee ne seen diggante Sonko daf ko ñaawal, est-ce que tey bàyyi woon ba pare la Sonko Casamance bi mu dëkk tegu gu fa tànk? Est-ce que demagul na Casamance bi mu dëkk, Ziguinchor bi mu dëkk, ba ñu ko tabbeek léegi tegagu fa tànk? Juste Sonko dafa doon nit boo xam ne dafa xat, loolu nag ko nit ñi di nangul. Su fekkoon ne bi muy dem Tiwaawan keroog, sëñ Moustapha mi ngi këram, man li ma jàpp, li ma gëm mooy dafay dem. Moom ci waxam ci biiram wax na ne am na ñoo xam ne dañ ñëw ne ko Sonko, waaye moom jàpp na ne Sonko yónnewu leen. Man saa wolof gisuma ku nekk Pastef ku yab Sonko yab goo xam ne da nga dem foo xam ne yónnewu la fa nga naan yónnewu. Kon dem am na, xëy na dafa xeeb ñi dem. Loolu tamit c'est très normal, mooy diggante doom ak baayam. Xaj na dafa bëgg Sonko moo tax muy wax ak yooyu, mais ci loolu lañ koy jàngate. Mais buñ ko jàngatee ci wàllu politique, Sonko kan la war a ameel dara? Sonko bu fekkee ne ñi mu nekkaloon allié ci li gën a am solo ci politique muy ñu sédd la li ñu la war a sédd. Bu fekkee maire yi, bu dee Bara Gaye mi dem ci Yëmbal, demee ci baya bañeeru Pire ak ñeneen ñi fa demee ñëpp, Sonko dem na ci seeni gox, jàppale na leen, falu neen. Suñu demee ba ci député yi, Sonko wàccoo na ak ñoom, jox na leen la ca ëpp. Bu amee kuy deseel, moom lañ koy deseel. Bi mu yegsee nag ci li ñuy wax banaan ci falam Sonko, kan moo ko jàpp, kan moo ko fekk? Bu fekkoon ne Sonko dafa soxla li Joomaay yor, du ci jot. Sonko dafa taxaw ne Joomaay ma gën, joxoñ ko. Gis nga ku mën a fal, xam nga nooy def? Da ngay def ni Sonko, fal ay maire, fali député, fal président. Ndokk nag bi Joomaay, président Joomaay Jaxaar xamee li xew. Man li ma ci gën a déranger rek mooy ku ciy wax li ngay jàpp, maanaam ay adversaire Sonko jàpp ko, loolu ngay jàpp mooy jàpp ne Sonko ak Joomaay su ma leen ruuxalee problème am. Wax na ko ci biir gàmm gi ci ne sax, parce que man boo ma gisee man murid la, waaye man gàmm Moustarchidine laay déglu. Fi muy waxee bay wax Iblis, mu ne bu diine esegee sax Iblis eseg. Loolu même boo ko contextualiser ci lu demee noonu mooy Sonko, li nit ñi gën a soxla muy pouvoir la wan ginnaaw, te moo ne ki mu ko séqal Sonko tegal na ko ay stratégie yu ko esegloo ba mujj na def tout pour ñëpp bokkaat, muy Karim Wade. Macky Sall la ñu waxal boppam ne bu ñu ma toppoon, Karim dana bokk, Sonko dana bokk. Karim Wade a tout fait pour bokk. Sonko lan la def pour bokk? Au contraire, dañu ko tegal lu war a tax mu bokk, mu ne sama jëmmi bopp warut a tax ñuy jalgati constitution bi. Te Macky Sall mi mën a jékki-jékki tas Sénat, je parle sous la contrôle du juriste, tegu ko fenn, amul droit tas ko. Mais Macky Sall boobu moo jékki-jékki bàyyi ay député wala benn candidat bu giiñ luubal candidat am muy Amadou Ba, Karim Wade. Ay député Macky Sall dem ensemble taxaw taxaw ci luy dàq élection yi, ñu mujj di suuxlu kële ba mujj tuumaal ñaari juge ger. Ñaari juge yooyu, est-ce que xam nga lu leen fa doon fekk, lu leen doon yoot? Macky Sall jékki-jékki yokk ay prérogative Bassirou Gueye bu OFNAC. Bassirou Gueye mën a def nit garde à vue. Lu ci doon topp, dañuy jékki-jékki ne ñaari magistrat yooyu dañ la, Bassirou Gueye wool na leen, déglu na leen. Xam nga lu ci teg? Def na leen garde à vue, ñu téye leen, parce que cinq lañu, sept lañ woon, bu ñu téyee ñaari, cinq lay doon. Mais dañoo demaat tuumalaat benn bi muy seen kilifa di Badio Camara. Kon bu ñu téye woon trois yi, quatre moo ciy des. Ñu jékki-jékki ne élection yi dàq nañ ko, ñu ne léegi dàq dindi nañ Conseil constitutionnel, léegi Cour constitutionnel moo am. Loolu moo ñu doon waaj ci jàngat. Loolu bi ñu ko defee, lan ngay gis? Mooy ñu xëy defaraat beneen daal, Karim Wade ak Sonko bokk. Mais li ñu dimbale mooy Ousmane ne sama jëmm mu warul tax ñuy jalgati constitution bi, daal di joxañ Diomaye. Kon bëgg a dox ci diggante Diomaye ak Sonko ak yu demee noonu, dama xamul bu dee kaawu Ahmed Khalifa Niass waruñ ci taxaw.
Danañ ci ñëw.
Man bu dee Ahmed Khalifa Niass, dafa am loo xam ne dama bëgg ñun ñëpp ñu bokk.